النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واحد الإله مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واحد الإله حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا ولا محمد فتح يفوق تسبيا.
Mu mel ni kon leeral nga sabab yi nga xam ni mooy waral loolu di am. Lu ci bari xaj na ni ci niñ ko déggee mooy nit ñi léeg-léeg bu ñu bëggee dara, xaj na dafa mel ni dañuy def li mool yi def, mooy dañuy meeb. Suñu meebee nag ba jël li ñu soxla, daa di soppi beneen taxawaay wala beneen melokaan. Kon loolu mel na ni ay cause la, ay sabab la yoo xam ni waras na cee bàyyi xel bu baax, ndax mën naa indi, ndax loolu dafa mel ni kon ñaari xar kanam la nit ki fas yéenee dunde, mooy ni muy mel ak ni muy doxalee ci buy dox ngoro gi dana wuute ak bu dikkee ci kër gi ba mu indi ko ci biir kër gi, na muy dundee ak moom. Am na lu am solo la ci joxe muy misaal: kiy dox ngoro léeg-léeg buy jënd lu dara, bu ko joxee sax da ngay gis du ci bëgg dara. Kon oustaz, foofu oustaz jeexale ci sabab yooyu, léegi lañ bëgg nga dikk ak ñun rek ci li nga xam ni mooy gis nga ni li xëj na buñ ko doon doxalee. Te itam loo xam ni gis nga ni ay cause la, ay asbaab la ci wàllu woowu, nga gën koo leeral mbokk yi bu baax, ndax yaakaar naa ñi fi nekk ñëpp xaj na ñuy dund expérience bi lañu ak ñoo xam ni dundaguñ ko. Kon jàpp naa ni ñiy dund expérience bi dinañ ci gën a am lu leen ci jariñ, ñi nga dundagul itam te di ko waaj.
Inna waliya Allah wa ma tawfiqi illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi nuyu sang sépp, ndax sama yoon wu njëkk yi damaa nuyoowul woon. Bala may dugg ci li ma yaakaar ne mën nañ ko mën naa porter comme solution, dama yaakaar ne sabab bi ñun dañ koo nanguwul, waaye dafa am loo xam ne dafa nekk ci suñ culture, maanaam maam ak baay dañ koo yare. Li gën a yokk nag mooy am nag yëfi jàmbur yu ñu gis ñuy dunde noonu. Léegi mel na ne am na benn jafe-jafe bu am chogub ñaari culture yoo xam ne bokkuñu, ñu bëgg rajee ci kër gi. Li ma jublu ci sunu culture mooy li ñuy wax ci al mujtama dhukuri wala société patriarcale. Gis nga société bi ni muy doxee, rawatina ci biir Sénégal, dañoo jël góor dafa jël jigéen tayee ko ci mesure ba mu bëgg, ñu nangu ko wala nanguwuñ ko ci côté yépp nag. Maanaam nag su may wax toujours da par exemple mën a tudd nitu diine, fekk jubluwuma ci sëriñ, maanaam ka nga xam ne dafay dégg diine ak nam ko déggee, dafa jël jigéen tayee ko ca nam soxla. Léegi nag ca noonu la koy yar, ndax fi ne bari na lu ñuy wax ci jigéen loo xam ne du nature am, dañ ko yare, maanaam environnement la. Bi ci des mooy gone gi, comme foofu tuuti illustration, dafa màgg ba mu doon gone gu ndaw di am 5 at, nga gëmloo ko ne yow góor nga, yaa yilif jigéen, alors que l'islam waxul loolu. Ngeen jéggal ma, waxoon naa ko fi barki démb ci benn masala fiqh, sëñ Mbàkke Abdourahman sunu sëriñ la, ñu ñëpp mere na ma, waaye man faqih la. Su ma waxee faqih la mooy damaa jàng fiqh ni ko waa Majaalis si jànge, defaat ko taxasus ci sharia wal qanun, jàng fiqhul muqaaran, jàng fiqhu maliki, jàng usul fiqh. Mais ci loolu nag laa gisee ne fiqh waxi jaamur rek la joo xam ne dañuy dund ci une société donnée. Kon su boobaa am na ñoom la ñu jël ci seen imaam, moom la ñuy jël. Dama lay wax ak jundaw ne lan moo tax ñu gëmloo ne góor yaay kilifa ak jigéen koo mën a gis. Pourtant dañ koo gëmloo, te dañoo jël baatu xiwaama bi nga xam ne mooy firi kilifteefu boroom kër gi ak soxnaam, ñuy jëfandikoo ko kilifteef gépp. Maanaam jël baatu wilaaya bi nga xamante ni ci nikaax lay jëm wala milaaya maala féete ko kilifa te du ko. Ndax dama joxe benn misaal mu ndaw ca jamono ñooyee, jamono yooyu laay wax, amatul te dootu fi amaat. Jaam di am genn jigéen am jaamam bu góor, kuy kilifa ak jaam bu góor boobee? Pourtant l'islam reconnaître na ko. Bi des mooy gone gu ndaw guy doog a juddu, ñu jox ko li ñuy wax xadaana, droit à la garde, ñu jox ko ndeyam, kuy kilifaam booba? Kon du caagi ne maanaam règle générale la ci ne góor gu nekk moo yilif jigéen gu nekk. Bi ci des dama koy wax toujours ci yoon wi, man dafa bokk ñu ma ci yéem lenn ci soxna yi, rawat na soxna su Gaawaan. Xam nga lu tax soxna su Gaawaan yéem ma? Dafa incarné personnalité boo xamante ni kenn mënuta, kenn mënu ñemewu ko laal.
Kenn ñi mu ko laal ndax doomi Sëñ Tuubaa la, tey dafa màggee ci kanam Sëñ Tuubaa, jàngal Alxuraan ba mokkal ko, maanaam am xam-xam. Kenn mënu ko laal. Beneen yoon mooy dafa am lu wér, maanaam ruuxiyan wala mystiquement parlant, loo xamante ni daf ko woon gaa yi ñu gis. Te Soxna Astou Gawane ay kilifa yu mag da leen daa tarbiya, da leen daa jëfloo. Da ngay xool li ñu doon nettali ci diggante Cheikh Abdoul Ahad, te boobu Cheikh Abdoul Ahad xalifa la, moom moo ñëw Cheikh Abdoul Ahad di ko liggéeyloo. Beneen bi, am na ci góor ñoo xam ne moo leen tarbiya. Man damaa xam Soxna Astou Gawane baax, xëy na mën naa bañ a doon baax, waaye dund naa ak moom, ndax sama wajur bu jigéen dafa nekkoon fi moom. Am na sax maa moom fu ñu jote jaar foo xamante ni dama loolu mu daa peñewoo, dama ko peñewoo parce que sama bopp bi def ay kii, ay góom. Ginnaaw bi muy wax, am wax ju mu ci wax. Waaye li ma bëgg a wax mooy góor ña fa ne woon, am na ci ñu ba ñoo xam ne faatu nañ, am na ñoo ñu ngi dund. Ku demee Cheikh Amar, moom Mamadou Amar ñoo bokk ndey ak baay. Ku demee ne Baye Dame Sarr, moom nekkoon ci kër ga, ku xees kooku faatu na. Waaye ñii, Ibra Xaya, sëñ Cheikh Mbacke moo ko joxoon ne ko demal tërbiya sëñ Cheikh. Te Gaynde Fatma, xam ngeen ne yooyu nga xamante ni moom lañ leen dugg du ci dugg. Maanaam bari na ci ñoo xam ne ba léegi ñu ngi fii. Soo gisee sëñ Bay Jaxate mi, ki ñuy wax sëñ Bay Jaxate, muy doomi sëñ Ablaye Lo noddukat, te sëñ Ablaye Lo ci Cheikh sëñ Tuubaa la bokkoon, dafa tërbiya sëñ Soxna Astou Gawane. Foofu kilifteef googu jigéen moo ko yor ci kaw góor. Pourtant ñoom suñu culture nag dañu leen a gëmloo ne góor mooy def jigéen. Léegi nag soo ko gëmloo loolu, su ñëwee ba ci biir kër gi, noonu rek lay mën a doxalee. Non seulement noonu lay mën a doxalee, waaye du ko jàppee comme kilifteef, da koy jàppee comme objet. Gis na li soxna si doon wax naan du ma ko nangooti, du ma femme objet. Pourtant dañ ko nangu, waaye dëgg la. Gis na li nga doon tudd léegi ci ngoro gi, buñ jaawale ci ngoro, ngoro am njënd la, jaaykat ak jëndkat dañuy naxante. Te leneen noonu te du ci am solo ndax mënut a ñàkk, nañ ko boole suñu culture te nang ko. Waaye nag leen dafa am comme genn joxe gi, xam nga ku jekki-jekki rek ñu fëgg la guddi daane la jox naa sama doom ji, léeg-léeg day xorom. Xam nga ni mu mel, man mi nga xamante ne maa ngi bay, nga jékki-jékki jox ma aw fas, su boobaa su ma amee xontam man ko toppatoo, damay jël. Mën naa ko bañ a soxla lool, moo tax su ma demee ba kéetuma ko, mën naa koo bañ a toppatoo. Kon loolu problème mu tout d'abord existentiel la, wujudi li, ndax dafay loo xamante ni dafa nekk suñu culture. Ñaareel mooy li ma la wax ne culture jàmbur bi ñu dikkee, léeg-léeg suñu couple yi, rawat na couple yu ndaw yi, dafa am nu ñuy gisee tubaab ba na muy dund ci film yeeg yooyu. Léegi nag loolu ñu bëgg ko appliquer fii, te loolu du sotti. Na ngeen ma ci jéggal. Am na ci ñoo xam ne dañuy lire naa ko ci benn journaux, ñu koy wax ci yenn ci journaux yi, ñu ne koo xam ne par exemple dafay seetaan yenn film X yooyu, maanaam porno yi. Léegi moom gis na lenn ni ñooñu def, mu bëgg koo def loo fi. Man am na ci koo xamante ni sax dégg naa ñu wax lu yéeme, koo xam ne loolu moo ko taqale ak borom kër, maanaam ndax dafa tere borom kër bi loolu mu bañ, te niñ ma waxee ka ma wax ne na borom kër gi borom kii la. Kon problème yi bare bare ngi ci, rawat na nag problème mu bi nga xamante ni mooy problème mu droit, maanaam borom daara la laa bëgg a wax. Léegi tout simplement pour illustrer ne bari na ñun léeg-léeg dañuy seet tomb su ndaw ñu fay seet, fekk du loola. Kon dama yaakaar ne problème mu tarbiya la, problème mu vécu la. Léegi boole ci nag beneen alali jàmbur ju fi ñëw, ñu xamuñu nu ñu koy dam jox. Bi ci des mooy wax nga ko léegi, axiru kay addawa mënut a ñàkk, waaye bari na wax dëgg Yàlla. Suñu wax phénomène toujours mooy lu bari loo xam ne c'est récurrent, bari na, jéggi na dayo. Xam nga lu ci des, am na ci sabab yoo xam ne xam naa suñu laaj dina kii, ndax moom ijtimaiyan mooy gën a aisé wu pour poser kii yu mel noonu. Waaye man damaa yaakaar ne mënuñu, loi mënu ci ñàkk. Nañ ko légiférer, nañ ko jaarale ci yoon, ca nañuy takkeeb sëy ak ca nañuy fase. Su ma waxee jaarale ci yoon nag, bu leen ko dégg dem ci tribunaux yi nga xamante ni dañuy attewoo yooni tubaab yi. Dama bëggoon lu mu tuuti tuuti ak doonte réew mi laïc la, maanaam laïcité la ñuy doxal, nañ fexe ba li ñuy wax état civil, mooy lu jëm ci nit ki ak xaala shaxsiya, lépp nañ ko def muy musulman, ci ki nga xamante ni ab jullit la, ka nga xamante ni du jullit su ko neexee mu attewoo ci leneen. Maanaam xoolal nizaamu nikaax par exemple ak na mu yombee. Du ma wax, xam nga suñu Yaqub jublu woon na ko fi keroog, li may wax mën naa bañ a contredire li mu waxoon. Damaa yaakaar ne lu mu tuuti war na am benn sëy, maanaam benn âge boo xam ne jigéen gi su fa tolul warta sëy, ndax waxuma la ñàkk gi ñu koy ñàkk a yar, waaye da dul jàng. Te it nag normalement scolarisation des filles bi ñuy wax, am na ci loo xam ne da ko yàq, mooy mariage précoce bi. Te jotuma nit na mu war a toppatoo boppam ak wér gi yaram ga la ca war ak njaboot ga dana ko man. Te su boobaa su ko mënul, dafa mel ne l'islam mën naa ànd ci ñu limité wala ñu fixé benn âge à partir de laquelle ñu ne fi la ñuy tàmbalee ngay doog a sëy. Kooku benn la ci. Bi ci des mooy jëmmi alxaala shaxsiya bi, nañ ko def muy maanaam état civil bi na doon jullit, musulman laa wax, du ma wax maliki par exemple, ndax su ma waxee maliki day am ay jafe-jafe. Nañ seet ci lislaam la nga xamante ni yaakaar na ne dana dëppoo ak ñun suñuy réalité, Ñu jëfandikoo ko, moo xam boobu madhab maliki wax na ko wala madhab maliki waxu ko. Bu leen ma tuddal na ci Sëñ Tuubaa naan aleykum bil maliki fa inna xam nga mutahara munawwara, kooku beneen problème, ndax ba mu waxee al maliki te waxut bi malikin boobu, ñu jàng usul xam nañ li may wax. Taa googu dañuy wax toujours ne min li naqli min al ismiya lil wasfiya, te kooku bokkut ak maanaam la Malik wax, maanaam méthodologie Malik la wax. Man noonu en tout cas noonu laa ko dégg. Kon léegi jëmmi tashriya bi nañ ko yoonal. Yoonal gi mooy lan? Kaay wax la ci ñaar. Fuqahaul maliki yi dañuy dugg ci ab talaaq bi tur bi fi di firi passé. Ñu naan dafa am lu ñuy wax talaaqul fuduli. Talaaqul fuduli mooy ab jaambur bu fase jabari jaambur. Non, loolu am na ci, loolu am na ci, am na ci Xalil, am na ci Asal Masalik, am na ci téere yu bare bare, ci téere Malik. Xam nga lu ñu ci wax? Dañ ne kabayaayi moo ko njaayam ñoo yem. Maanaam jaambur bi nga xam ne dafa fase soxna si jaambur moo jaambur bi nga xam ne dafa jaay marchandise jaambur ñoo yem. Sëñ bi, Maliki yi fi ñu ko teg, teguñu ko fet, ndax dañoo comparé. Gis nga loolu? Non, dañu ma ci jégal, ndax waxuma nag ay imam Malik. Maliki laa wax ka ngir, ndax imam Malik sax mën na ko bañ a wax. Seetlu ma nag dëgg-dëgg source fu mu jógee, ndax ci mu daw woon la wala déet, waaye da cee am. Waaye dama ne la dañoo comparé yu ñu wërta comparé, ndax njaay mu manti doon kii la, objet la, nit nag karaama la ni ki. Kon léegi xam nga borom Misbah Sall dane bay'ul fuduli waaqifun wal murtahin ala rida al maliki aw man qad rahan. Jaayum ki nga xam ne fuduli la mbaa maanaam ku ñu tayle, mi ngi dépendre ca ka ko moom. Waaye léegi nag ñu ne la waaye su ko defee pasam diw, man tey jii soxna maam bu soloo mais ma demoon daal ne ko fase naa la wala sa borom kër fase na la. Waaye sëñ bi léegi nag day delluwaat ci ba ci borom kër li saay wax dëgg loolu dëgg. Non, te man gisuma ci fenn yoon nikaaxul fuduli, gisuma ko wala aqdul fuduli. Ma takkal naa diw, pourtant moo am Sénégal, jékki-jékki sànni la soxna, aqd ba def nañ ko ba noppi. Dëgg loolu dëgg, ndax suñ ko def doon ba noppi ñemewulaa indi sa soxna tey ngeen bokk nekk, mën naa am ngeen jaxasoo. Def nañ ko ba noppi, pourtant rida ci sa côté amagul. Kooku ci boppam mooy nika wala aqd nikaaxul fuduli. Te Maliki yi gis mu fenn fu ñu ko bind, pourtant ñëw indi ci talaaqul fuduli. Loolu laay jublu benn misaal ci misaal yu bare bare yoo xam ne ay lakkin la yu am ci fiqh yi ñuy jàng ñun. Ñu war koo nag kon pour solution fexe ba li ñuy attewoo ak donte lépp lépp xisaas yeeg duñ ko def, li ñuy wax alxaala shaxsiya, mu nekk ni muy dund ci biirub sëyam, nañu takkab sëy, miraas ak ni ñu ko waxeeti nangam personnel, statut personnel, ñu islamiser ko. Suñ ko defee nag, buñ ko jaar ci Maliki loolu leen nañ seet na mu gën a yenoo, maanaam gën a teg ci ginnaaw suna, na mu gën a dëppoog suñuy aada, ñu jëfe ko noonu. Yokkaar na loolu bokk na ci solution yi. Am na yeneen yu bare bare, waaye dafa mel ne am na ci ñoo xam ne dañ ma yàkkamte ngir ndogali.
النبي المنتقى زاد